Mbokk yi, amati mbégte, kontaan bu baax saa su ne ci génn ak yéen, ànd ak yéen, di leen indil li nga xamante ni moo di actualité, di ci waxtaan ak yéen. Waaye nag tey ma ñëw fi nga xamante ni nag moo di sur le terrain, fas yéene waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoo di sénégalais yi, fas yéene waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoo di doomu réew mi ci li nga xamante ne nag fan yi mi ngi xew ci réew mi. Ñii di ko ñaawlu ci côté bi, ñii di ko naqaru ci côté bi. Mu doon nag ci ñaaru xale yi nga xamante ne ràññee nañ leen ci wàllum cinéma si biir Sénégal, ku ci mel ni Doudou ak Ngor. Fan yi nag li nga xamante ni moo di ab lomotif di génn si ñoom, ñii nag naan ab tayef la, ñii naan ab yàq bi nga xamante ne nit ñi ngi koy yàqante seen biir. Loolu nag mbokk yi, ma wàcc sur le terrain, fas yéene def li nga xamante ni nag moo di reportage, waxtaan ci ak nit ñi, ku ci nekk joxe li nga xamante ni moo di sa xalaat ci mbir mi, ku ci ne tamit joxe li nga xamante ni nag moo di sa gis-gis. Ni ko noonu nag laa wàcc sur le terrain, ànd ak Mame Ali sama caméraman nag, fas yéene waxtaan ak sénégalais. Ci am damay xool rek ñenn ci sénégalais rek ñu may dékk sama micro, ñu waxtaanee li nga xamante ne nag moo xew fan yi ci sénégalais, mu di wàllum génnee sa awra, wane sa awra, mu doon challenge bu bees ci Sénégal. Nag dinaa ci waxtaan ak sénégalais, ñu xool nan lañu gisee mbir mi. Ci am ñu dem. Comme ni ma ubbee rek sànq sama waxtaan, mel na ni maa ngi taxaw ak kenn ci doomu Sénégal yi. Champion bi, maa ngi lay ziar bu baax, mon frère.
Delloo ziar bu wér, alhamdulilah.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Ma bëggoon ñu waxtaan rek li nga xamante ni fan yi dafa xew ci réew mi, mu mel ni tendance, mel ni loo xamante ne nag actualité la, muy wàllum appel vidéo, génnee sa sexe, enregistré te yàqante. Ñi naan li tayef la, ñi naan yàqante la ci réew mi. Nan nga gisee loolu?
Bon, de mon point de vue, pour man affaire bi manque de conscience la. Man pour man manque de conscience la, parce que nit, doomu aadama ku si nekk war nga am sutura si sa bopp. Parce que cër dafa nekk loo xam ne dafa sacré. Doomu aadama, lépp li nga xam ne bokk na si yow rek, war nga ko mën a nëbbal sa bopp. Mais jël sa bopp di ko vilipender, di ko wane si mbedd bi. Ñu ngi kii Adamo, mais Adamo man contre ma ko quoi, parce que pour man ku ci nëbb sa bopp, Adamo di ko gis ba si jot di ko publier. Donte li muy def nag ñaaw na trop, parce que nit boo xam fekkoon lépp lu ay xam wax ko rek, kon dëkk bi tas, parce que nit ñi xam nañ li fi daw. Mais on préfère xam nga garder le secret avec. Mais le problème a nekk tey di nit, doomu aadama, surtout nga nekk si yenn milieux yi. Dañ ko fi gis ay ñoom Doudou, je ne sais pas, genre temps gis naa fi benn lomotif bu ngóor, je ne sais pas, genre affaire yooyu noonu, ñoom ak ñoom, je ne sais pas, d'autres personnes daal yoo xam ne pour man jarul citer seen i nom quoi. Mais war nañu benn benn milieu boo si dund comme art bi, war nga mën a suturaal sa bopp ba yu bëri bañ la dal, parce que lii du buzz de, lii du buzz, parce que dafa nekk affaire boo xam ne ëllëg say doom dañuy màgg, dañuy gis affaire bi, te day nekk loo xam ne day ñaaw quoi. Nit war nga mën a sàmm sa àdduna, defar ba nga xam ne ni buzz mën nga ko amee neneen lu dul wane say sexe. On se dit la vérité quoi. Vraiment man je trouve pas anormal quoi, vraiment waaye.
Saa su ne dafiy faral di génn, ñu bëri war see jàng, mais day mel ni ñi ni affaire ma tey lay doon, ñi naan ay yàqante der la, ñi naan lii ak lii ak lii.
Mais effectivement noonu la demee, parce que ku si nekk yaa ngi def li ngay def, kenn gisu ko. Kon boo defee dara ñu gis ko, dafa fekk yaa ko tey. Nañ bàyyi, pour man daal nañ bàyyi werante bi ak yàqante der bi si dëkk bi quoi. Ku nekk yéene sa morom jàmm, après mooy loolu. Man noonu laa gisee quoi.
Xale jigéen ñi wili pande góor ñi, yooyu tamit loo ci wax?
Waa, xale yi jigéen moom, sa waay fi mu toll nii moom li wax naan dëkk bee tas si ma lakkandoo, ku ci nekk mooy moytu sa bopp rek, moytu xam ne ngay doxee quoi, sinon yaa ma gën a xam.
Maa ngi taxaw ak beneen xale bu jigéen, xaaral ma nuyu ko rek. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Yaa ngi si jàmm bu baax?
Waaw, maa ngi si jàmm baax.
En fait dama bëgg waxtaan ak yow ci actualité bi xew léegi. Naka nga gisee tey li xew, xale jigéen yi, góor yi waxtaan appel vidéo, simmeeku, ku nekk di wane sa cër, après ñu dem ba si biir yàqante bi am?
Waaw, parce que ñoom xëy na dañoo xalaatul seen ëllëg rek, parce que jigéen tamit dafa xam, war a xam boppam, xam valeur am, xam moom mooy kan, parce que carrière jigéen dañu naan yàggul, fi ngay amee jëkkër rek, fi ngay doonee mère de famille benn la. Kon boo tollee ci sa ndaw ngay farantu di lii nii, nga rafetal ko ba mu gën a rafet, parce que yàggul, lépp passe temps la. Te kenn ku ne ñaan nga ëllëg nga tut uuf say doom, say doom tamit uufaat seeni doom. Loolu la, parce que nit boo nekkee ci société da ngay xool lu nga xam ne moo koy doxal, mais ay appel vidéo woo ngeen wanante loo xamante ne mooy loolu ak góor ñeeg loolu tamit, loolu doxalu réew. Parce que jamono ji toll na fii instant boo xamante ne kenn ku ne boo xëyee war nga mën a xool nooy développé, nooy avancé, nooy toppatoo sa réew, mais pas yooyu, parce que loolu affaire deuxième la. Pour man ñi ko def loolu perte temps la, pare jëmalewul la kanam. Waaw, loolu.
Mais la fois dañuy gis ne tey yàqante bi lu ci ëpp si xale jigéen ñi la ëppee. La moo tax jigéen ñi di yàqante?
Waa, jigéen moom, xam nga jigéen bu demee bay yàq, ki nga xamante ne moom moo war a defar, bu demee bay yàq rek am problème am na. Parce que tamit góor ñi ñoom tamit am nañ ci part de responsabilité, parce que ñoom bu ñu xoolee ne jigéen jigéen rek la mën a doon, ñoom ñoo war a jàppale. Mais lu bëri des fois tamit dañ la siy poussé te tam jigéen ñi tamit yow yaa war a am xel. Am na yoo xam ne nit même bu la si jéemee poussé, yow da nga war a reculer. Loolu mooy problème bi.
Merci beaucoup soxna si.
Ok, merci.
Thiam, maa ngi ci ak ñenn ñi nga xamante ne ñoo di sénégalais. Frère, maa ngi lay ziar bu baax.
Waaw, ñu ngi delloo ziar ku baax, di ñaan jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan jàmm ci réew mi, di wax Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, defal ko ñëpp, di ñaanal seen site bi dem ba ca kanam ak kanam, ngeen am ay télé yoo xam ne international sax dina ci génn incha Allahu.
Incha Allahu rabbi. Ah, loolu tamit ñaan gu neex la. Waaye ba tey rek damay bëgg waxtaan ak yow ci actualité. Frère, naka nga gisee tey li nga xamante ni moo xew ci réew mi, di diggante xale góor ak jigéen ñi, waxtaan appel vidéo, génn yàqante bi, wane sa awra?
Waaw, loolu man dama ko ñaawlu, ndax ñaawlu bi lenn la. Nit ku baax moom da nga war a gëm sa bopp avant tout. Gëm sa bopp mooy bu la sa ndey ak sa baay yaree, am na lu ñuy def ci yow, mais am na loo xam ne yow ci sa wàllu bopp yow yaa koy mottalil sa bopp. Mottalil sa bopp bi que mooy nga yar sa bopp. Yar sa bopp ci lan mooy bañ a jël sa bopp wane que ne yow doo nit ku normal. Nit ku normal moom, man li ma gis, boo gëmee sa bopp loolu doo ko def, di wane say awra ak nit ni mu màggee, rawatina jigéen ni ko Yàlla suturaale, ni ko Yàlla màggale, rawatina góor nga xam ne lépp góor la. Loolu daal man rafetlu wu ma ko quoi. Man sama gis-gis man rafetlu wu ma ko, parce que mbir la boo xam ne ñaaw na trop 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 trop.
Moo tax léegi suturaal te amatul Sénégal, la ngay wax ak nit dara mu génn yàq la.
Waaw, maanaam sénégalais dañoo baaxoo bu ñuy, par exemple tey bu ñuy foog nañ ne bu ma ñëwee toog ci nit weer la fa rek, yow yàq fa sa der, yàq fa sa der rek, ci la sama affaire di baax, ci la sama affaire di dox, ci la sama affaire di gën a jëm kanam. Te or que nag war nañ di mën di suturaalante, war nañ di mën di yërëmante, war nañ di mën di comprendre ante. Buñ ko defee rek, bon, yii nii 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 di am ci réew mi peut-être mën na xaw a wàññeeku, war na mën a xaw a changer. Loolu daal man ci loolu laa xaw a di gën a insister pour ñu gën cee bàyyi xel, gën a yaraat xale yi, gën a yaraat surtout jigéen ñi, gën leen joxaat cër bi ñu moom. Bu ko defee ñu delloo góor ñi cër bi ñu moom, góor ñi delloo jigéen ñi cër bi ñu moom. Loolu daal man ci loolu laay insister, ci loolu laay wax, ci loolu laay ñaax parents yi ñu gën a xoolaat xale yi ni ñu leen di yare, parce que Sénégal bi ma gis nii fi mu jëm nii war nañ ko xoolaat bu baax a baax a baax a baax ci wàllu éducation, ci wàllu yar, waaw.
Moo ko waxee rek sànq, am naa ci sànq kenn, maa ngi taxawaat ak beneen soxna soo xamante ne yaakaar naa ci réew mi la bokk, bëgg a joxe point de vue am. Dama koy nuyu rek ñu waxtaan. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna si.
En fait, ni ma ko waxee rek, tey naka nga gisee li nga xamante ni fan yi moo xew ci réew mi, xale yi góor yeeg jigéen yi di defante appel vidéo, di simmeeku, di wan seen yaram, après yàqante bi mel ni tulleeg maale ci dëkk bi, nan nga gisee loolu?
Bon rek, bon, parce que koo yàq sa bopp nga yàq, ndax ñun Sénégal ñun ñëpp a bokk, ñoo bokk ndey ak baay. Yàqante bi amul sens, amul benn sens, parce que nit ki la nga sekk ak moom appel vidéo, yéen a ko sekk. Waaw, jarul ngay génn di ko wilipande wala di ko wax lu bon wala di ko génnee di ko fësal daal, parce que yow sa bopp am nga looy nëbb te kenn waxu ko, te fii ku nekk am nga looy nëbb. Am na yoo xam ne nag jaru ko fi, parce que ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, waaw.
Lan moo tax à chaque fois bu dara xewee ñu bëri jàpp ne sénégalais dinañ ci jàng, bu ñu xëyee répété waat la même chose?
Parce que lu bon lañ bëgg. Sooy jàng alxuraan wala ngay def lu baax duñ la déglu, mais bu dee ne yàq doomu aadama wala yàq deru nit, ñoom ñi ngi si loolu la ñuy gën a vu, moom la ñuy gën a seetaan, te loolu baaxul, parce que loolu du jëmale réew kanam. Waaw, nit da nga koy woneel lu baax, di ko wax ay jëfam yu baax, ndax muy mën di avancer, mais boo koy woneel lu bon à chaque fois rek mooy loolu.
Ñu seetlu ko à chaque fois bëriwul ci góor ak góor ñi, mais jigéen ñi ëpp lu ñu yàq seen morom.
Dañoo soxorante suñu biir, bëggantundi wuñu suñu biir, dañuy xaritoo ba gisoo indi nañ fi ay noonu privé, indi fi ay mode fantôme, yooyu yëpp indi nañ ko fi. Loolu yëpp pour yàqante, pour won sa moroom lu bon. Waaw, génne ko si lu bon ak tout. Loolu noonu baaxul daal. Nañu changer suñu jikko yi, defaruwaat, xoolaat suñu toogaay. Ñun surtout ñun jigéen ñi dañoo bon, baaxuñu benn. Ñun ñëpp la nag, ñun ñëpp, muy mën ak keneen, yaa ngi xool loo yàqee sa morom wala loo ko waxal. Ñun ñëpp a bon, kenn baaxul, waaw.
Merci beaucoup soxna si, kontaan naa si.
Ñoo far, jërëjëf.
Moom maam Ali maa ko téye ci motoom pour waxtaan ak moom. Maa ngi lay siyaar, moom frère da.
Naka mu ça va, siyaar naa la bu baax.
Alhamdulilah, ba yaa ngi ci jàmm?
Sant bi ak sa.
Waaw, lenn rek laa bëgg ñu waxtaanee ko, muy actualité bi xew. Naka nga gisee li xew léegi si jamono ji, xale jigéen yi ak góor ñi waxtaan appel vidéo, simmee ko yaramu neen, bu ñu paree jóge ci loolu yàqante di am ci dëkk bi, nan nga gisee loolu?
Bon, loolu boo gisee dëkk bi, bon rek monde la, monde bu bees. Gëmuñu seen bopp te xam ñu li waaw li nekk si wàllum internet bu xasee ba dugg rek dootul dañ abadan daahimatan mu ñu si lenn. Góor da nga am fulla, da nga am fayda. Jigéen da nga am fulla, am fayda. Mais moo gën ñuy wasaare seen bopp si mbedd mi. Dañoo maanaam daal am na boo ko wax sa xol day dafay daal di jeex daal ak Sëñ Tuubaa.
Mais ñu seetlu à chaque fois dañuy gis jigéen ñi ñoom seen bopp di yàqante. Lan moo waral yàqante bi?
Mais ki ñaan la.
Tey jii da ngay sol yére bu rafet, sama dem jigéen romb na la moo da kaa cagatu. Boo yoree iPhone ñu ne la da nga kaa cagatu. Mais kenn xamul li mu doon daal. Sénégal maanaam jikko ceddo gi daa mel ne mooy ñëwaat, jikko ju bon ji mooy ñëwaat, parce que suñu kilifa diine dañoo ñaan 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 ba sonn, mais en fait que ñu dara ba dem Duudu tey ngóor beneen beneen keneen keneen kenn xamul lu mu doon.
Mais li xew yëpp dañuy jàpp ni sénégalais dañ leen ci jàng, mais day mel ni dañ ciy jëlee li nga xamante ne moo di ñàkk jom wala leneen ak leneen.
Mais ñàkk jom la, yéen ñi ñàkk jom la ak monté. Mais xale ndaw yi bu ñu gisee lii la ñuy def, su boobaa lañ gis góor commencé jaay boppam gratuit. Jigéen ñi sax léegi ñoo xaw a ëpp jom ka góor ñi di wasaare seen koy si mbedd mi ni pour lan xam li mu doon.
Waaw, yéeme na trop. Merci mon frère.
Ok mon ami.
Ko doon waxee rek sànq ba léegi maa ngi taxaw ak keneen, dama koy nuyu rek. Soxna si, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay.
Yaa ngi ci jàmm bu baax?
Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Mu bëggoon waxtaan ak yow rek ci li nga xamante ne moo xew fan yi ci réew mi di actualité. Naka nga gisee tey li xale jigéen yi dund ak xale góor yi waxtaan appel vidéo simeeku, bu ñu jógee ci loolu yàqante bi?
Au fait ñoom duñu xalaat suba, te téléphone dafa da doon loo xam ne dafa graaw, dañ ci war a bàyyi xel bu baax a baax, parce que ni ngay wóoloo sa bopp, boo ko wóoloo keneen tamit du ko doxalee noonu. Genre sa xel du mus a dem ne kii un jour viendra dina la mus a def nii. Du coup da ngay moytu rek, ngay calculer lu ci bari. Ay appel vidéo yëpp, bu doon man maay xale jigéen, du ma ci dugg, du ma ko def. Dinaa yemante ak yow nag ay appel, message, tout, mais appel vidéo di genre ay di ko enregistrer, parce que dëkk fii dëkk dafa toj, dafa toj, lu ne la ñuy def, loo def ñu ngi koy enregistré, toog un bon jour ñëw génnee ko te dalay bett. Du coup da ngay moytu rek quoi, di calculer suba tamit. Voilà, sutura moo amatul, voilà.
Moo tax à chaque fois dañuy gis yàqante bi ci xale jigéen ñi lay ëpp?
Waaw, loolu tam yàkkamte bi tamit, defante bi. Xam nga Sénégal léegi dañoo jël defante gi, dañoo jël defante, surtout xale jigéen ñi mooy loolu. Mais du noonu, nañu calculer seen suba. Àdduna dafa gudd tànk, kenn xamul luy xew suba. Donc na lépp rafet la, nañ rafetal lépp. Voilà, nañ rafetal, ñu bañ a topp réseaux sociaux yi. Sénégal dañoo jàpp loo xamante ne lu xew rek ñëpp war nañ ko mën a def, te du noonu. Aussi tamit xale yi, xelu xale rek leen jàpp, nañ ko def mais duñu calculer, mais après buñ koy génne duñ ko mus a foog. Loolu kese la di leen wax rek, nañ moytu dëkk bi mooy loolu, sutura dafa amatul quoi.
Merci beaucoup soxna.
Jaajëf.
Ci jàmm.
Maa ngi si jàmm bu baax.
Alhamdulilah. Kon ma bëgg ñu waxtaan ci actualité bi xew léegi. Naka nga gisee tey xale yu góor yi ak jigéen ñi waxtaan appel vidéo, simmeeku yaramu neen, génn pare ci yàqante?
Non, Sénégal dafa yàqu léegi. Sénégal léegi kenn joxatul kenn cër. Je pense que ñun ay jeunes lañ, ay xale yu ndaw lañ, dañuy daan doole, comprendre. Mais instant bi jigéen ñi, góor ñi, Sénégal daal yàqu na ko daal. Sénégal yàqu na, kenn mënut koo wax. Parce que Doudou lu mu def di barki démb gi, ñëpp ñu ngi wax, ñëpp ñëpp ñëpp, renseignement yi ñëpp a ngi wax daal. Instant yi daal Sénégal yàqu na, waaw.
Mais yàqante bi bëri na, surtout ñu bëgg ko xool ci xale jigéen ñi. Lan nga jàpp ni tey mooy seen problème?
Non, xale góor yi ñu tamit suñ problème ñun tamit si xale góor yi la. Parce que xale jigéen ñi buy xale góor yi di photo seen i taat di ko wax, ñun ñooy def loolu. Waaw, ñun ñooy def loolu.
Ñun ñooy def lan?
Ñun ñooy promettre xale jigéen ñi pour loolu. Waaw.
Lan nga jàpp ne tey moo mën a dindali ci réew mi?
Lan moo jàpp ne?
Moo mën a dindil yàqante bi ci dëkk bi.
Non, yàqante bi lu ko mën a dindi yomb na. Ku nekk téye sa bopp rek. Ku nekk téye sa bopp kuul, buñ ko defee rek yàqante bi dañ ci réew mi. Waaw.
Jaajëf, loolu moom.
Kontaan na, merci, jërëjëf.
Maam Ali, comme ni ñu ko defee sànq rek, njoxoon woon naa la dinaa waxtaan ak sénégalais ci li nga xamante ne moo xew ci réew mi, ci li nga xamante ne moom la ñuy gisee doxalinu réew mi jamono ji, xale góor yi ak jigéen yi waxtaan appel vidéo, yàqante bi. Yaakaar naa gis nañ li nga xamante ne nag moom la ci sénégalais joxe seen xalaat, gis-gis bi ñu ci am ak li nga xamante ne nag moo leen naqari te nag ñu koy dundee. Mu doon nag yaakaar naa loo xamante ne lu am solo la, lu ci nit ñi war a jàngee, lu ci nit ñi war a bàyyee xel ngir ëllëg mu bañ a dalati keneen, ndax ki mu dal dalaat ñu mën nañ ne jumte la, waaye bu dalaatee keneen rek mën nañ ne tayef la. Di ñaan Yàlla nag mu musal ñu si tayef boobu, yaraatal ñu nit ñi, yaraatal ñu jikko yi ba saa su ne rek ñuy bàyyi xel ci li nga xamante ne nag mooy xew ci réew mi. Jërëjëf.